أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yaa Oustaz, nga indil ñu nag suuraat bu am solo.
Mu mel ni saar la woo xamante ne boo ko dégloo rek di nga xam ne ndakate Yàlla ci biir nit ñi dafa gënale. Ci biir guddi yi mu gënale, ci biir weer yi mu gënale, ci biir bés yi mu gënale. Ci biir xeet yi sax gënale na moom Yàlla. Teg ci même ci biir mbindeef yi Yàlla dafa gënale. Ci wa laqad karramna bani aadama. Kon ñun ñoo gën jinne yi.
Wallaahi.
Xaaj Njaga, sama borom di wax ne subhanahu wa taala, kenn la bind ci mbindeef yi mu gënal ma mboolem ñi ma bind, muy Seyduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne ku dégg sama tur te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, nee na yaa gën a nay ci jaam Yàlla yi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te yonent bi dinay wax naan yéeféer bu tabe moo gënal Yàlla jullit bu nay. Kon nay garab la boo xamante ne mi ngi sax ca safara. Kuy jullit muy sa jikko, faw nga lekk ca. Mu wax ne moom borom bi ci biir xeet yi mu am xeet bu ma gënal, muy xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci moom Yàlla mu ne weer yi am weer wu ma ci gënal, muy weeru koor mi ñu dëgmal, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Am ci biir bés yi am bés bu ma ci gënal, muy bésul ajjuma mi ngeen xam. Waaye nag ci biir guddi yi am guddi gu ma ci gënal, muy guddeeg laylatul qadri mi nga xamante ne moom lañ dajale alquran mu daldi ciy wàcc. Ndax alquran waxi borom bi la. Yàlla subhanahu wa taala ba mu ko waxee ba pare, jël ko yóbbu ko fi ñuy tuddee lawxil mahfuud. Jibril, Yàlla subhanahu wa taala ngir ak jàppandal mu indil ko Seyduna Jibril ba ci première asamaan bii ngeen di seen, muy baytul izza. Jibril nag di fa jël wax yi di ko indil Seyduna Muhammad kem laaj ak nit ñi. Loolu nag ba Yàlla subhanahu wa taala nammee alquran ji mat dajaloo, Yàlla subhanahu wa taala nag di junju Seyduna Muhammad ci alquran ji ma wàccee ci yow, doole gi mu am, ki ma def ci moom alquran mu xam ko, fa mu ko jëme. Boo jàngee suratul qadri mi dana la wax dooleeg alquran ni mu toll. Alquran nag doolem àgg na ci soo bëggee dégg wax bi, yow mi may déglu, te su ma la ko bëggee firil mu réeral la, mooy alquran dëwlin la. Foo jublu ñëpp xam ne da nga niin, te ku la jege nga niinal ko. Alquran am na dayo googu. Alquran àgg na ci yow mi koy jàng mu dem ba jaxasoog sa deret, boo duggee biir bàmmeel kenn du la laaj.
Alquran àgg na ci yow mi koy jàng, sa xar kanam Yàlla dana ci def ak leer nuraniya. Yemu ci tamit sa dënn Yàlla dana ci def leer. Boo koy jàng nag jàng bu wér. Moo tax ñu bëgg kiy jàng alquran, même bu xamul baat yi li muy wax sax, mu fexe cee xam dara. Nga xamante ne jàngu alquran bi dina am effet yu mu def ci moom. Lu ko waral, dafa am benn waa ju ñuy tuddee Chamoun. Waa ji daal jàmbaar fàkku tëdd la. Ànd ak loolu yëpp da daan bocc ci jaasem di xeex xeex yu rëy ngir yàkkale toolu lislaam. Waaye da daan woor bëccëg yi jamono ji muy xeex. Ànd ak loolu yëpp bu guddi jotee muy naafila. Yonent bi nag nettali ko saxaabam yi. Te nag ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu yaree woon saxaaba yi, mooy ñoom dañoo jikkoo woon fu ñu déggee lu baax dañ koy ngéejowoo am. Yàlla nag nattoo leen ñaar, xaaj Njaga. Lan la leen Yàlla nattoo? Xadis bi après dina ci ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet kat Yàlla moo leen nattoo dañuy gàtte fan. Maanaam diggante bi ñuy dund, distance bi du mat 60 ans ak 70 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Léegi nag saxaaba yi ne ko ñun yonent bi kon nan la ñuy amee ngëneel bi Chamoun am? Mu ne nag faw Yàlla dana leen sotleel. Ndax Yàlla lu ma bëgg-bëgg nag. Yàlla nag door a ñëw indi suratul qadri mii bëgg sotleel Sayyiduna Muhammad ne defal naa leen benn guddi goo xamante ne bu ngeen ko defee, bu ngeen ko jaamoo Yàlla, di ngeen am payooru nguuru yonent Yàlla Suleymaan ak nguuru Dul Qarnayn. Muy suratul qadri. Yamu ci, di ngeen am payooru Chamoun moom nga xamante ne dafa doon xeex, doon yàkkali diine lislaam ba Yàlla fay ko payoor bu rëy bi. Saxaaba yi nag dal di kontaan. Kon wane ne ku dund lu ëpp 63 ans ak lu teg bénéfice la. Ndax Seyduna Muhammad mi ngi dund 63 ans. Waaye nag 40 ans ba mu ko amee lañ ko yónni mu nekk yonent, 23 ans mu liggéey fi loo xamante ne benn góor Yàlla liggéeyul.
Allahu akbar.
Yow nag nga am dund fi 90 ans di werante rek.
Te moom sax mission bi sax moom daanaka ci 23 at la ko doxal.
La ko doxale.
Waaw, 23 at.
Moo tax Yàlla balaa mu lay jox doole dëgg, rawatina pour yàkkali sa tool, boo demee ba am 40 ans la lay jox lim lay jox. Moo tax yonent yi fi wàcc yépp, ba leen Yàlla bëggee yëkkati, feeñal seen mbir, ba ñu duggee ci 40 ans la leen ko jox. Moo tax keroog ba mu ko joxee ci ki ñuy tuddee yonent Yàlla Isa. Moo tax gis nga ne guddul fan de.
Waaw, guddul fan.
33 ans la am rek, Yàlla yéege ko asamaan.
Est-ce que
Moo tax kon dañ ne ndaw boo xamante ne ba nga teelee nekk ci sa berceau nga wax, yow doo gudd fan. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ay mbiram kenn xamul lan la. Noonu nga ciy gisee tamit jigéen ju sell, ju baax, joo xamante ne dafa nekk ci jaami Yàlla di góorgóorlu, kooku na làqatu. Lu ko mooy bu ko nit ñi découvrir rek Yàlla jële ko fi.
Wallaahi.
Ndax Yàlla day bañ ko ko yàqal.
Wallaahi, wallaahi.
Danaa ci ñëw nag sama rakk bi nga xamante ne maa ngi wax ci suratul qadri, mu doon takkoo doon naafila guddi yi.
Ndeysaan.
Kooku nag ak seede la, ndax yonent bi nee na bu nit génnee àdduna na ngeen def ci moom seede.
Daan def xiyaamu layl.
Da daan def xiyaamul layl.
Est-ce que te ndaw la, te di jigéen pare di ndaw.
Ci koor maa ko daan jiite 20 fan yu njëkk yi, 10 fan yu mujj yi mu dem Malick Si di ko fa naafile.
Allahu akbar.
Moom sama rakk boobu.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala ak mboolem ñi mu génnandool àdduna. Kon mu mel ni tabarakallahu, Xaaj Njaga, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul qadri, mu ne inna, naka ñun Yàlla.
Ndeysaan, ñu noonu suñu sœur baa ngi noonu, ndeysaan.
Mu ne inna, naka ñun Yàlla, anzalnaahu, ñoo wàcce, fii laylatil qadri, ci guddeeg laylatul qadr. Mu ne wa ma adraka, xanaa àggul ci sa xam yow Seyduna Muhammad, maa laylatul qadri, lan mooy guddeeg laylatul qadri? Yàlla di ko ko xamal. Mu ne ko laylatul qadri, guddeeg laylatul qadri de, xayrun, moo gën, min alfi shahrin, ci junney weer. Nga toog di ko jaamu Yàlla, nga jaamu Yàlla guddi googu rek Moo gën ngay jaamu Yàlla junney weer. Donte ne nag nit ki mun naa bañ a dund loolu. Mu ne du ci yem, man Yàlla. Tanazzalu, danaa wàcce, almalaikatu, mbooleem lu ma bind ci malaika. War ruuxu fiiha, war ruuxu ñu ànd ak Seyduna Jibril. Fiiha, ca boobule guddi. Kañ lay am? Mu ne bi idni rabbihim, ci seen ndigalu borom nag lay amee. Min kulli amrin, bu ñuy ñëw du ñu ñëwee loxoy neen. Danañ àndaale lépp loo xamante ne lu aju ci yiw la. Waaye nag salaamun, jàmm. Moo tax loo mën a am alal ca amoo jàmm, alal ga neexul. Salaamun, jàmm. Hiya, nekk na ci guddi googu, xatta matlail fajri, jëm ba xarub fajar. Kon xaaj Njaga, maa ngi tuddee baatu salaam, maa ngi tudd léegi baatu salaam. Boo amee alal te amuloo jàmm, alal ga du neex. Buñ la falee ci poste, nga nekk président, ngay dëkkee ñu lay fitnaal, maanaam poste ga du neex.
Déedéet.
Kon nag bu ko defee damay xuus ci seede bi nga xamante ne moom laa indi ci sama rakk bi. Naafila guddi dana waral nit ki Yàlla ibbi ay mbir yu bare ci yow. Bi ci njëkk, fi nit ñi rawantee ñaar la. Mooy tarbiya sa waajur ak maanaam dëkkee di naafila guddi yi. Koo gis mu raw ay moroomam wala maasam, ca waajur ya la leen rawe ak ci naafila guddi.
Foofu la ko rawee.
Soxna su jigéen su baax si ñu gis ci écran bi, Yàlla nattoo woon naka ci daara ji ma nekk di jàngale, 97 xale ya fa nekk yépp, man su ma ñëwulee moo leen di gàddu. Ñi mu war a teel seen bind mu déglu leen, ñi nga xamante ne war leen leen yebal matuwaay yi ci war a jëm yépp mu yebal leen.
Ndeysaan.
Xaaj Njaga yemu ci, xaalis yi dugg ci daara ji yépp ci loxoom lay tege.
Ndeysaan.
Sama pap bu waree dem hôpital sax daf ko naan fekk woowuloo Maxtaar mu joxe ndigal duma joxe xaalis bi.
Ndeysaan.
Yemu ci, la ma ca gënoon yéem mooy bépp fulla ak fayda bu may incarné moom bosam, man sama bos tolluwu ko fii.
Est-ce que
Maanaam moo ma ci ëppale 100 000 yoon te ma xam ko ci moom. Kon wane ne nit bu fulla xësee ba jeex ci yow, Deseetuloo dara.
lépp dem na. Wallaahi.
Waaye yemu ci, Yàlla nattoo woon ko muy dëkkee di naafila guddi yi. Man ma ko daan jiite. Jàkk ji lañ ca war a nettoyer mooy jiitu ca jàkk ji nettoyer ko, te ma di ci teg sama bët. Conférence bi mujj bi ñu def, bañ paree ci conférence bi ak conférence bi li muy rëy rëy yëpp, moo takku dem nettoyer lépp ba mu jeex tàkk. Kon kii nag maa ngi koy ñaanal Yàlla biir ak biti, ak magam bi nga xamante ne génn na àdduna fan yii ñu génn. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yéen nag ñi ñuy déglu, ngeen ñaan leen ma ko Yàlla, ndax amoon na ci man tolluwaay boo xamante ne waxuma jabar sax, waaye du yaay ju ko mën ci man.
Ndeysaan.
Yaay ak bàyyi la mu mun ci man mooy jur, jël yóbbu daara ja. Donte ne nag duma leen gënale kenn, waaye ku jigéen kii amoon na ci man tolluwaay boo xamante ne Yàlla laa koy seddaloo.
Alhamdulillah.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, kàddu yi Yàlla na nekk noflaay ci moom, te Yàlla dana ko ko jotale, ndax dana ko wax ca bàmmeel ya ne ko kat tey de waa àdduna yow lañ jël pour def ci yow seede. Kon nag mbir la woo xamante ne da doon taxawu daara ba daara mujjee jël ruuxam. Kon Yàlla na subhanahu wa taala dogal daara doon ku koo xamante ne moo koy rammu ëllëg bés penc.
Amiin yaa rabbal alamin. Te am nañ ci yaakaar yaa oustaz, ndax itam demin wi macha allahu taala, ak itam ni mu doon taxawoo daara ji, ni mu doon taxawoo daara ji, taxawoo ñooñ daara. Te yonent Yàlla Muhammad dafa ne woon nekkal ku bëgg alquran di ko jàng, wala nga bëgg kuy bëgg alquran di ko jàng, wala boog nga nekk jàngkat alquran. Moom nag bëggoon na alquran daan ko jàng, nekkoon ci alquran daan ko jàngale itam. Ba pare di jàppale kuy jàngale ci alquran, di jàppale ñooñu daara. Kon loolu rek doy na sëkk macha allah ba Yàlla jël ruuxam ci daara. Kon li olof yi wax ni xandoor bu dammee ci waar wàcc na macha allahu taala.